Mbokk yi, déglu leen bés bu mag ñu ànd ci ak Fouta Production, mu boole ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari espoir ci bésu le 1er juin ci arène nationale nag lay xewee. Derby Fass ak Guédiawaye, du xam ngeen ni bu ñu tasewee du yomb. Kan ak kan la Fouta Production boole? Déglul. Pape Ndoye, ñu naan ko le fantôme, muy rakk ci Lac Rose, bokk ci xale yi ñu gën a ràññee ci saison bi ñu weesu, moo war a jàkkaarloo nag, mbokk yi, ak Caatu Daouda Fall, di rakk ci les 2, di ndonoy Balla Gaye numéro 2, di xale bi waa Guédiawaye yaakaar. Combat der la, combat jàmbaar la, waaye combat technicien. Drapeau Ousmane Sarr l'international, di doomu Grand Yoff. Waaye mbokk yi, Fouta Production du yem ci loolu kese, ndax Caatu Baay Paate dina fa jàkkaarloo ak Bébé Lambaay, Balañ bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Jams, Caatu Ndakaaru jàkkaarloo fa ak Pape Sagna, Boy Grand Yoff menn mi dina fa jàkkaarloo ak Boy Kadam, Bébé Elton bu Géejawaay, mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak Lion bu Jolof. Mbokk yi, Petit l'Enfant dina fa jàkkaarloo ak Petit Zéné, Nongolo Junior dina fa jàkkaarloo ak Onda, Caatu Njaago ak Alice. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Mbokk yi, lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat. Li ci gën a neex nag mooy am na ay image yu exclusif ci diggante Pape Ndoye ak Caatu Daouda Fall ci seen wàllu préparation ba ci jouru combat. Mbokk yi, loolu mooy li war a am ci bésu le premier juin, ñu ànd ci ak doomu Grand Yoff bi, Fouta Production.
Waat jël place am.
Waaw.
Day xaw a doy waar pour nga dominer ko ci yenn combat yi.
Yenn combat yi.
Combat la de.
Combat la de.
Combat bu neex la, combat ku mën a xeex la.
Waaw, ndeysaan.
Ah, mais daal Tonnerre na xam ni booy bi dafa bëgg a dem. Tony.
Tonnerre na xam ne booy bi dafa bëgg a dem. Moussa, xam nga Tony Junior bu Kër Mbir.
Kër Mbir moom. sama dëkk La, mais Tony moom xaw ma ko.
Ah, Kër Mbir Ndaw. Ndeysaan.
Mais Tonnerre moom xam naa ko.
Xale la de, phénomène la de. Déggagul mu ñël de.
Ah, waaye day.
Daan na fi ay xale yu ës de.
Am na ci certains mbër yoo xam ne ku mel ni Tonnerre moom. Ah, booy ba mu def ndànk ci moom de. Waaw.
Mu bañ ko xeeb.
Waaw, Tonnerre moom xam naa ko baax, mais Tony moom, tey bu ndajoon mënuma leen ni kii la.
Ndeysaan.
Waaw, macha Allah, yal na Yàlla def jàmm rek, mu doon combat bu neex, combat bu dàq ci année bi, incha Allahu rabbi.
Noonu la ñuy daal def rek, Paul, daal di jàdd si li nga xamante ni moom mooy journal bu Record. Journal bu Record nag dafa wax nag si li nga xamante ni tey si diggante promoteurs yi, ah, amitié entre promoteurs, des liens de feu, ah, de paille, noonu la ko journal bi tuddee. Mu mel ni doyen, promoteurs yi moom dafa mel ni temps moom si guerre froide lañ nekk, entre guillemets.
Non, promoteurs yi moom, je pense que duñ si mës a jóg, parce que li ñu man li ma soxla, moom la El Amine soxla, moom la Moussa Diouf soxla. Donc guerre boobu, guerre froide boobu du fi mës a jóge ci biir làmb. Tant que làmb ngi existé, il y aura une guerre entre les promoteurs, parce que ku nekk da ngay bëgg may say amateur benn affiche boo xam ne benn affiche de rêve. Donc xëccoo boobu il faut mu am. C'est indéniable. Xëccoo boobu il faut mu am, mais na nekk xëccoo bu sain, na nekk xëccoo boo xam ne bu loyal, mu bañ a nekk lu déloyal daal. Man damay nekk si affiche, bu ma déggee ne El Amine nekk na si, mun naa rocceeku. Mais ngay def ay
Gars yi duñu rocceeku de, gars yi moom dañ lay court-circuité moom.
Dañ lay court-circuité, nekk si suuf di yokk enchères yi, parce que toujours mbër bi moo si gën a gagné.
Moo si gën a
Tey mbër moo xam ne wóor na la kii 3 millions lay jar, 2 millions, nga dem di wax ak moom enchère ba yóbbu ko 10 millions, je pense que mbër bi moo si gagné.
Mais grand aussi, est-ce que des fois aspect business bi aussi du chambouler affaire yi?
Waaw.
Moo tax.
Parce que business la aussi.
Waaw, affaire de business la, moo tax ma ne la guerre boobu du mës a jógee. Donc ñii ñaan rek nay rafet daal, nay rafet entre les promoteurs.
Al Amin.
Waaw.
Mu mel ni concurrence la daal.
Waaw, concurrence la ba pare, mbirum xaalis la, business la. Donc ku ci nekk sa arrangement, sa avantage ngay xool. Pour man, boo tëggee, bu fekkee da nga def un événement, man waxuma sax tëgg làmb, mais tëgg mbër, mais événement sportif ngay organiser. Donc yaa ngi ciy xool après nag nga ci am gagné, amee bénéfice en termes de sponsoring, en termes de tout ce qui est billetterie et tout. Donc pour man tey, bu fekkee nag yow da ngay xool si par rapport ak sa business plan bi nga teg, li nga xam ne moom moo la arrangé pour nga am ci retour sur investissement. Des fois da ñu bëri dañuy mettre sentiment yi de côté. Loolu moo waral muy am par moment ay pas une guerre, mais Ay waa ay tiraillement wala xëccoo ci mbër ak yooyu.
ay tiraillement.
Parce que ku ci nekk soxla nga mbër boo xam ne dafay jaay sa événement. Dina tax day attirer les sponsors. Stade bi dina fees. Donc promoteur bi, loolu arrangement am la. Loolu moo waral tey c'est très logique et très normal muy am par moment des tiraillements wala ay promoteurs di xëccoo ay mbër.
Moo tax sax Assane Waalo joxe na si exemple Père Bekaay si diggante Fallou Ndiaye ak ki nga xamante ni tey moom moo di Baye Ndiaye. Waaye nee na ah Makan Mbeng ak Jamaïcain jaaratuñu taal. Mais est-ce que Père, xëccoo bëgg a tëgg, est-ce que jar na tey loolu aussi di si am?
Du affaire jar. Noonu lay demee. Noonu la mos di demee. Ba ma duggee ci làmb ba léegi, loolu jógu fi.
Ah.
Musu fee jóg.
Mais nu ñu mën a def ba mu wàññeeku?
Non, warul wàññeeku sax. Yàlla bu mu wàññeeku.
Déet waay.
Ah déedéet, lu muy wàññeeku doyee du dañuy xëccoo.
Waaw.
Mbër yi dañuy xëccoo pour gagner. Promoteur yi noonu la, milieu boo gis rek noonu la lépp mel. Ñiy woy ci làmb ji danoo am xëccoo ci seen biir.
Dëgg la.
Ñiy tëgg ci làmb ji danoo tëgg sabar ak yooyu. Danoo am xëccoo ci seen biir. Promoteur yi dañuy am xëccoo seen biir, mbër yi dañuy am xëccoo ci seen biir. Mbiru xëccoo la, mbiru joŋante la. Loolu munu fee jóge. Man bi may ñëw, y avait Gaston moo fi nekkoon. Après la sëñ Modou Niang ñëw. Mais bi sëñ Modou Niang ñëwee di feeñal ay mbër yoo xam ne xamuñu leen woon, parce que Gaston kese mënul woon a tëgg làmb ji. Noo tëgg làmb yëpp di.
Ñëpp dëgg, waaw, dëgg la.
Booba dañ daan tëgg tey, toog trois dimanches duñ tëgg. Tëggaat benn, sëñ Modou Niang ñëw avec l'appui de El Hadj Ahmed Diène. Ñoom yàlla na leen yàlla xare àjjana ñoom ñëpp.
Amiin.
Mais ñu dem ba nga xam ne làmb ji combat yi xajatu fi, ñu ne léegi nan def 10 combat. Doonoo jëkk a def huit xaw ma sept. Waaw sax bu jëkkoon làmb juróomi combat.
Waaw.
Benn trois combats Ak grand combat, quatre combats ak grand combat, muy cinq, nit ñi ñibbi.
Wala trois ak ak grand combat. Dëgg la.
Ñu dem ba loolu xajatu fi, sëñ Modou Niang ñëw na, bëgg naa tëgg, keneen bëgg a tëgg.
Ñoom Petit Mbay ñëw.
Lu fu ci noonu la affaire bi dem ba am concurrence. Bi fi lutte nekkee, Petit Mbay, Gaston. Mais dañ daan xëccoo, Pala Mbeng ñëw.
Pala Mbengue.
Ah, ñeneen ñang ñeneen ñu bari ñëw, mais ñooñu il faut ñu xëccoo parce que boo bëggee tëgg. Ah mais da ngay fay lu ko jar ah.
Fay lu ko jar.
Mbër mi boo ko fay lu ko jar du bëri. Léegi nag il fallait nga ñëw, bu kii fayee 20 nga fay 15. Nga fay 30, kii fay 30, keneen ki fay 35. Li Iba wax léegi di avantage yu mbër yi la. Mais avantage yu mbër yi la, mais ñoom tam dañ ci daan génn. Dañ ci daan génn, da ngay tëgg benn combat, yow yaa ngi fay waa ji 8 millions. Lu mu bari bari, 7 millions, 5 millions. Moustapha Gueye Tyson 5 millions la. Kon ñaata lan ca gañe woon? Ñu ko tëggoon.
Dëgg la.
Ah, ay ñoom Yékini bi ñu commencé fay plus de 4 millions, 5 millions yàggul. Mais lan moo leen yokkal foofu? Combat yu bari ngay dégg ay combat Tafa Gueye Yékini, Yékini Tyson nangam, ay enchère la ñu yëkkati ba mu yegg foofu. Day am mbër muy dox, promoteur buy dox guddi dem tëgg ko. Boo ko tëggee ci su làmb tame la. Tame, xam nga tame.
Loo def mo loo def mo
Làmb mënoo cee def dara te du feeñ.
Ndeysaan.
Ki la entre nous rek la. Entre nous amul ci làmb.
Mais père, lan moo waral loolu?
Non, parce que làmb Milieu bi moo mel noonu.
Milieu bi la quoi.
Loo ci waxanteeg nit, bu subaa nga dégg ko. Entre promoteur et puis y a des promoteurs yuy niru ay ennemis te du ñuy ay ennemis. Dañ lay woo guddi ni la gaañ man fay naa ci combat bi nangama wala gaa yi lekk sa xaalis de dañuy fen, parce que da ngay ñëw si nit mu ne la fay na ma 15 te fekk na 5 la la fay wala 7.
Diw fay na ma
Manager bi day ñu ah non, gis naa lu ëpp loolu, gis naa lu ëpp loolu, foo ko dégg amul. Mais dafa lay concurrence bi moo waral nag mu lay wax ni gis naa lu ëpp loolu. Pour man cee am lu ëpp moom bi Iba Kane xam na li may wax, Moussa mii woykat la waaye xam na li may wax. Tey jii boo xoolee ci milieu woy bi nekk ci biir làmb ji, surtout les séeréer, les femmes séeréer, mais concurrence bu mag la. Des fois da ngay mujj sax boo jëlee kii jël kee.
Dëgg la.
Comprendre?
Dëgg la.
Boo def ci tëgg mi noonu la, ci woy bi noonu la, lépp noonu la. Concurrence boobu bu mu ci jógee, parce que mënu ci jóge sax. Mënu cee jóge, il faut gars yi def concurrence. Mbirum xëccoo la, mbirum xeex la, mbirum jongante la. Loolu moo am partout. Real de Madrid, Barcelone noonu la mel. Amul sentiment wu doon ay xarit.
Waaw, business la daal, business la.
Ah voilà, amuñu sentiment wu sax pour nekk ay xarit sax ay diggante Real ak Manchester. Non non, toppatoo wuñu loolu ñoom. Mais pourquoi ñun ñu bëgg lépp jaar ci yoon, lépp jub, lépp Clean.
clean?
Loolu amul fenn.
Mënul ne.
Du neexal Sport bi ah.
fu muy nekk.
Du neex daal.
Du neexal
Amul fenn ci àddina fu lépp doone benn.
Déedéet.
Te xëccoo bi, est-ce que du moom mooy may ampleur événement yi?
Mais moo tax làmb toll fi mu toll.
Moussa, xanaa xëccoo boobu moo tax nga jékki-jékki ne bàyyil ma bàyyil boy yi kon dem toog noppalu, parce que léegi dafa raar léegi lañ lay gis ci làmb nga ñëw wëy wala buñ la woowu doo ñëw.
Non, man moom sama raar ci làmb. Booy boo ma ni est-ce que du lu ma ñaanoon ñaan nga nangu. Ndax am na benn jour moo jege làmb ja moo mer. Jàpp ba seel julli ni yàlla na ma yàlla may lox duutuma tal làmb ja. Loolu moom mas naa ko ñaan.
Loolu la mer la woon ci làmb ji.
Booba Demba Jóob laa jóge. Dox ba kër ga. Way ba pare. Ba sama baat dee ma dox ba kër ga. Xool daal ni waa man ñaata at laa am. Xool sama doom yi mag yi toll yi oh ma lu ma reere ma ni non man way làmb moom banaa ko. Noonu laa wax, dama ne bàyyi naa way làmb.
Nga ñëw nga woy, ñëw woy, fayuñu la, mayuñu la.
Doxee Demba Diop, doxee Demba Diop ca maa way làmb ji. Waaw, ca loolu tamit ak àdduna ñoo ànd. Làmb tamit li Bekkaay wax dëgg la.
Làmb Làmb ngénteel géer la.
Waaw, concurrence bi.
Ki ci gën a sonn moo ci gën a néew may.
Dëgg la.
Ndaw sa toog ca waañ wa, togg ceeb baax laax ba, buy dem 3500 lañ koy may.
Ndeysaan.
Géwél ba toog ba 18 heures, 19 heures mu sañ sa ñëw, dañ koy may ay junni.
Yàlla xam na ko.
Làmb ngénteel géer la.
Ngénteel géer la. Noonu la demee, loolu lañ leen andiloon rek ci revue de presse bi. Foofu la ñuy jaar nag rek. Ah, commencé nag dugal invité. Ñu ne am nañ invité bu ne ci, am nañ nag ku ne ci ligne bi. Xam naa ne si invité yi la bokkoon nag, mais dinañ ko alamaan. Alaaji Raay, maa lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziare.
Maa ngi lay fay, di leen ziar bu baax.
Waaw, tey nag ñuy féete 20 ans yi nga xamante ni tey moom la suñu grand, suñu doyen Iba Kane tey def ci làmb.
Wax nga dëgg, ndeysaan.
Nga waroon a bokk ci invité, mais xam naa malheureusement empêchement de dernière minute moo tax ba mënoo teew.
Waaw, dëgg la Boucar, maa ngi jéggalu bu baax nag. Maa ngi jéggalu seen téléspectateurs yi, di jéggalu internet yëpp. Di jéggalu aussi vraiment plateau bi, parce que dama bëggoon teew, mais dama am empêchement bii ci guddi, dernière minute.
Dëgg la.
Mu doon loo xam ne manuma ma forcé naa sax, mais manul nekk, parce que am na yoo xam ne bu dalee sa kaw, Soo ko fa bàyyee dem defi leneen, day nuru leneen.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc maa ngi jéggalu bu baax.
Dëgg la.
Di naroon am mbégte bu rëy nag partagé ak plateau bi suma frère Iba Kane, mais également monument bu mag boobu toog foofu, nga xam ne référence la pour la jeunesse, surtout nag ñu nekk ci làmb ji, muy Alaaji Bekaay Mbay.
Dëgg la.
Nga xam ne tey waxtaan wax dëgg ci la làmb yàgg na fi nag. Yàgg na fi, amoon na de très grands reporters à l'image de ñoom Alaaji Mansour, ñoom Abdoulaye Nar Samb, ñoom ku ci mel ni sunu papa Moustapha Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam ne yoroon na émission bu mag, Expert de chez nous. Mais bi Alaaji Bekaay ñëwee, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax rek, fi mu andi làmb, moom rek ko fa andi.
Dëgg la.
Mu mel ni bi Tyson ñëwee rek, fekkoon na fi ñoom Abdourahmane, fekk na fi ndaanaan yu baree bari, boo leen dundum du ñu jeex. Mais bi mu xam ne ndaw Tyson ñëwee, Yàlla daf ko barkeel. Mu ñëw ci làmb, andi ci loo xamante ne nii moo tax tey làmb àgg ci cachet yi mu àgg ak ci dimension bi mu àgg si. Kon ñu ngi am mbégte bu baax di la nuyu, di nuyu plateau bi, mais di nuyu tamit Alaaji Bekaay bu baax. Di ko ñaanal Yàlla may ko wër, guddal fanam.
Amiin.
Ñu xam ne moom tiitar la, sag la ci réew mi, sag.
Mbokk yi, déglu leen, bés bu mag ñu ànd ci ak Fouta Production, mu boole ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari espoir ci bésu le 1er juin ci arène nationale nag lay xewee. Derby Fass ak Guédiawaye, du xam ngeen ni bu ñu tasewee du yomb. Kan ak kan la Fouta Production boole? Déglul. Pape Ndoye, ñu naan ko le fantôme, muy rakk ci Lagrose, bokk ci xale yi ñu gën a ràññee ci saison bi ñu weesu, moo war a jàkkaarloo nag, mbokk yi, ak Caatu Daouda Fall, di rakk ci les 2, di ndonoy Balla Gaye numéro 2, di xale bi waa Guédiawaye yaakaar. Combat der la, combat jàmbaar la, waaye combat technicien. Drapeau Ousmane Sarr l'international, di doomu Grand Yoff. Waaye mbokk yi, Fouta Production du yem ci loolu kese, ndax Caatu Baay Paate dina fa jàkkaarloo ak Bébé Lambaay, Balañ bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Jams, Caatu Ndakaaru jàkkaarloo fa ak Pape Sagna, Boy Grand Yoff menn mi dina fa jàkkaarloo ak Boy Kadam, Bébé Elton bu Géejawaay, mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak Lion bu Jolof. Mbokk yi, Petit l'Enfant dina fa jàkkaarloo ak Petit Zéné, Nongolo Junior dina fa jàkkaarloo ak Onda, Caatu Njaago ak Alice. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Mbokk yi, lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat. Li ci gën a neex nag mooy am na ay image yu exclusif ci diggante Pape Ndoye ak Caatu Daouda Fall ci seen wàllu préparation ba ci jour combat. Mbokk yi, loolu mooy li war a am ci bésu le premier juin, ñu ànd ci ak doomu Grand Yoff bi, Fouta Production.